Waaw chérie, ça va? Ça va bien. Maa ngi nii si rond point bi, si angle bi, booru hôtel bi jëm nii. Voilà, maa ngi juste taxaw si booru hôtel bi. Waaw, si angle bi juste rek. Waaw, d'accord, à tout à l'heure. Ok.
Waaw madame, naa def?
Maa ngi fi.
Ça Bon, yow looy taxaw fi heure yi?
Ça va. Ah, yow lu sa yoon?
Ah mais j'ai droit de demander parce que je suis un agent.
Taxi laay xaar.
Taxi pour jëm fan? Ah, mais c'est à toi que je parle.
Mais sëñ bi, lan la? Taxi laay xaar.
Mais j'ai droit de savoir parce que je suis un agent.
Taxi laay xaar pour dox sama soxla.
jéem a jaay ni Ah, taxi ngay xaar. Léegi jox ma sa carte de santé.
Carnet de santé.
Tout de suite. Carte de santé, tu es une prostituée ou non? Mais caga nga.
Mais yow yabaate nga ah.
Man yabaate, caga nga, maa ko wax, caga nga. Ah, xool ni nga mel ci kaw ba ci suuf, xam ne yow caga nga, nga naan maay nangam nangam ak kërëb kërëb. Jox ma sa carte de santé tout de suite. Tu n'as pas une carte, dis-le-moi tout de suite, je vais te faire déférer rapidement, sans intermédiaire. Tu l'as ou tu l'as pas? Yor nga ko wala yoroo ko? Allez, tout de suite, wala sinon boo ma bu la neexee, xam naa ni da ngay jaayu te da ngay jaayu rek, te yow sa genre gi ñu bari ay client la ñuy doon. Bu la neexee nga ñëw keesu ardo ah.
Ardo?
Keesu ardo way abbo ah way un point trait keesu ardo mbaa ma door la ci gré bi. Daxal 50 000 waaw.
Yow li ngay def mën nga ko. 50 000.
Waaw.
Pour lan?
Mënoo ko, mën nga ko wala mënoo ko?
Dama ne dew ma keesu ardo, dew ma fenn laa la wax. Yow lan la?
Dama fenn.
Doyen.
Waaw.
Alors, waaw.
Waaw, commissaire.
Ah non, brigadier.
Daa ma nga tali ba.
Ah, ba dem tali ba.
Waaw, daa monté ji.
Waaw, rempli ma dossier yi.
Waaw, ma remplir.
Waaw, dafa am mariage moo jëm nii ah.
Waaw.
Ok, bu ñëwee ngeen jël bureau bi ah.
Waaw.
Ok.
Waaw. Ah waay, sonn na waay.
Je vais te mettre dans la grille nga naan may Espèce de prostituée que tu es, yéen doo nga indi feebar bi ci réew mi.
Boo ko mënee nga def ko.
Caga bu bon bi, allez, mets-toi dans la voiture.
Eh, defal ndànk bu ma gaañ.
Mets-toi dans la voiture.
Waaw, doo ma def ndànk, doo ma def ndànk.
Ay fële. Ci oto bi, allez.
Li ngay def mën nga ko.
Mais ci biir laa wax.
Nañ dem.
Ci biir, allez.
Bu dee li ngay def mën nga ko rek, ñemeñ nga ko.
Mais na gaaw laa wax.
Def ko.
Kara may def mën nga ko. Yeegal gaaw. Allez. Allez, waa dawal. Wala foofu la kii mu.
Fexeel ba li ngay def na nga ko ñemeñ.
Descends de la voiture, allez. Ci suuf, allez. Rapidement, allez. Allez, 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 allez. Je vais te mettre dans les grilles, tu vas voir, allez.
Sa loxo nag bu ma laal.
Mais en avant, je dis, allez.
Waaw, dama lay wax rek.
En avant, en avant, marche. Allez, en avant.
Bon, doyen.
Waaw.
Waaw, kon maa ngi ñëw dem ah.
Waaw.
Waaw, bu brigadier ñëwee ngeen gérer ah.
Waaw.
Ok ah.
Waaw.
Ah, doxal yow ngay jéem a jaay. Eh, xoolal bu ma tàllal loxo, doxal naa koy ma jéem a jaay kii.
Waaw, lu xew?
Waaye xanaa kii mi ngi nii. Gis nga commissaire, wóor na rasul, xoolal tey moom wóor na rasul la, xoolal la plus recherchée dans la ville ak dans le monde entier, xoolal elle est là. Tëli bi laa ko fekk mu taxaw ci buntu auberge bi, wuyu téléphone ba joxoon ko rendez-vous ba d'accord, xoolal laaj naa ko carte de santé amu ko, laaj ko carte de visite, amul benn kayit buy wane ne moom xoolal ab clandestin. Clandestin, xoolal te ñooñu bon la, gis nga kii. Sida bu bon bi ñuy wax, genre gi ñoo koy yor, c'est clandestin là, c'est clandestin de pute.
Mais brigadier.
Waaw.
Tey moom vraiment. Def nga sa liggéey.
Ah.
Tey moom li tax ma lu doon teg ci yoon yi moom def nga ko moom.
Bëgg nga koo jaar rek quoi, wóor na Yàlla, man xam nga sama liggéey dama koo mën.
Mais de toutes les façons.
Waaw.
Dama ne ci yoon.
Waaw.
Dégg nga, suba.
Waaw.
8 heures.
Waaw.
Nga ñëw, dinaa la jox neexal bu duuna.
Amul benn problème commissaire, ma yóbbu ko ci biir tëj ko.
Waaw, d'accord chérie, ñu dem ah.
Ok.
Chérie. Doyen. Ba jox commissaire ba jël sama jaga, commissaire dimbalu na ma def ko ba jàpp sama jaga ci rii bi indi ko commissaire jël sama jaga. Jaga bi sama jaga mën naa ko jàpp, xanaa commissaire mu war maa yërëm sax, war maa mën a xool ndax man ñaata at a ngi nii sama soxna gaañu. Man na 5 at ci ren xaw ma 6 at, xanaa bu ci amee lii commissaire mën maa bàyyi ak sama jaga. Bu jaree utiliser man danaa seet la nga xam ne moom moo ca jaadu ma def ko ca, la ca jaaduwul nga bàyyi. Lii moom xoolal, amul commissaire, amul Amul dara, lii moom duma ko seef waala. Wóor na Yàlla, lii duma ko seef waala. Maa jàpp sama caga, dama bàyyi ak sama caga.
Pare nga.
Waaye man pare war na yóbbu sama caga, maa jàpp sama caga.
Yow nag wax ak yow jot na.
Ci la.
Yow mas ngaa dem kër commissaire?
Waaw.
Boo gisoon soxna si commissaire tey danga ko xam.
Sama commissaire du 49.
Waaw.
Non, kooku dem naa ngénte mois de janvier, après février, mars mu amaat doom ma dem fa, juin, juillet mu amaat doom ma dem fa, août, septembre bi ci septembre laa amoon seexe.
Waaw.
Waaw, dem naa ci ngénte li.
Kon nag xam nga lu ma bëgg nga wax ko.
Waaw.
Ñeel alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li nga doon sàkk ci garaat yëpp Yàlla defal na la.
Ah, kon alhamdulilah.
Waaw kay.
Lii dama ko mérité, mais commissaire war na yóbbu sama caga.
Ma ni dangaa mën a jàpp rek tey jàpp.
Waaw.
Koo kii nga wax nag ne moo doon nef.
Waaw.
Moom nga jiiñ ñooñu tega tey. Koo kay jabari commissaire.
Mooy.
Soxnaam xool noo ko lijjantee.
Dangay wax, dangay soob rek, loolu amul la, dangay soob waay du waaye dangay soob.
Ma ni fexeel ñoo lijjantee lool.
Du waaye dangay wax waay, waxal.
Nga mën a jàpp rek. Jàpp.
Waaw.
Jàpp nga te boo doon mool ma xam ne jën yu gën ci jën yi nga jàpp.
Soxna commissaire. Waaw, wuy ma doyen, dangay kaf wala?
Kafuma, réew ma tey sama yoon nekku ci nag ma ci peet. Man doyen rek la, poste doyen la feere fii.
Kii may jiñ caga, wax ko wax ji bon ji lu ne ma teg ko ko, moom may jabari commissaire. Ah, kon loolu mu ne ko séeri ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, wuy ma doyen, léegi man léegi kon li may def man?
Ah, xanaa man de sama xalaat, xanaa nga jéem a ñaan permission wu 3 mois.
Yow yaa commissaire, ku ci bind retraite?
Man kay.
Retraite anticipée.
Man de du ma bind retraite, xam nga ni doyen mos retraite wàcc na ko.
Léegi bu maa fal sa retraite anticipée ba dem nag daal di retraite, daal di bàyyi police, ndax man xam nga ni police yëpp laa jaar. Laa ilaaha illallah. Tey nag brigadier nag tey nag moom c'est terminé, c'est la terminé, c'est terminé. Ay waay waay, waaw, bu man sowtee maa naaw nag benn yoon, waay waay waay.